Dal leen ak jàmm seen YouTube Tas Info. Tiis ak naqar ca fële ca Yëmbal, ca quartier Malick Diop. Lu doy waar moo fa am, moo di ñaar ci ay xale yoo xam ne ñoo bokk nday ak baay. Ñoom ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba nga xam te ne demee nañ fi nga xam te ne moo di ca plage bu Malika, doon amal ay dugg ci géej gi aju fan labe. Nekk lu tiis loo xam te ni doy na waar lool ci ñaari xale yooyu nga xam te ne noonee ca lan labe ci biir ndox mi ba daal di ciy doxe, daal di ñàkk ca seen bakkan. Ñu ci masaw ñi nga xam te ni ñoo di seeni wayjur, ndaxte nekk na loo xam te ne lu tiis la. Waaye daal de grâce ñi nga xam te ne ñoo di wayjur yi nañ téye xale yi ci li nga xam te ne moo di ci vacances yi, ndaxte kat li nga xam te ne moo di géej gi nekkul loo xam te ne lu wóor la, te it lu bëri bëri ci ay nit ñi ngi ci loru, ci ay mag rawatina ci ay xale. Wéy leen di abonné, jaa ngeen jëf.